Jigéenu jant, jigéenu weer, yaa ñu leeral, yayoo nga cant kum fi joo yaa ko
Yow dimbali ma, nga bul di sa bopp problème.
Waaye maa la gën a jeex jàmm de.
Yow dimbali ma waa yow.
Man du ma mbër yi ngay bëreel di ñibbisi waat ci jàmm de.
Yow dimbali ma, saytaan rek nga.
Mat na.
Dimbali ma.
Salaamaaleykum la famille, bëgg naa leen, j'espère que vous allez bien, moi je vais super bien. Alors gars yi, maa ngi ànd ak ba tey sama partenaire Saliou Choose, borom dàll yu baax yi, moo ma jox all star yu yanj yu graaw yu extraordinaire yi ak qualité bu baax. Voilà, toujours disponible. Ah, numéro baa ngi nii, Instagram baa ngi nii. Donc Instagram bi loo leen fa fekk yéenay borom. Et pour plus d'informations, daw leen ngeen xooli foofu noonu. Donc mon ami, mon frère, respect, amal jàmm. Alors gars yi, bu leen di fàtte like yi, s'il vous plaît, nañ koy bësandoo muy gën a neex. Lirou Diane, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay ziar, di la nuyu.
Tawfeex.
Waaw.
Jaajëf waay.
Di nuyu ñëpp.
Mais Lirou, da ngaa sedd de, nu mu demee noonu?
Non, sedduma.
Da ngaa saxaaragul rek.
Waaw, ñuy doog commencé.
Mais léegi xanaa nekkatoo Lirou Diane nag, maamu Diane nga?
Bëgguma boobu tur.
Non, juste dama xam ne kilifa gu toll ni yow kat, ñu naan la ay Lirou Diane moom dafa xaw a doy waar. Mais man Lirou, pourquoi yow gars yi naan la da nga nuru Tyson? Mais xanaa kontaanoo ci loolu?
Dama ciy kontaan.
Ah, dama laa gis kat nga yor sa bopp bi di mel ni ko wax ji neexul.
Déet, Yàlla tere, kooku ku baax la. Ku gore, ku yëg nit. Ba pare diiñ ci boppam.
Ça c'est vrai. Yow dafa mel ni da nga fan Tyson de.
Tyson, xam nga lu ma neex ci Tyson?
Waaw.
Am na fulla, am na fayda.
D'accord.
Lu yoonam newul, yoonam nekku ci. Ba pare dafa diiñ. Tyson gisoo ko fenn.
Non, non, non.
Voilà, soo ma waxee nuroo wàllam, dama ciy kontaan.
Kontaanal, dañ lay nax rek, nuroo woog moom de.
Ah.
Non mais Tyson moo la gën a jantal.
Man?
Yow kay.
Waxoo dëgg, c'est pas vrai.
Yow Lirou, Tyson moo la gën a nekk jantal di.
Yow yaa ñeme Yàlla. Doon waxante dëgg.
Waaw, baax na, yaa gën a jëndal Tyson, jëlal lépp. Léegi Lirou, sëñ bu baax bi, wuy ma, yow est-ce que xam nga ni jamono jii nii bës bi sa digg loxo yi la nekk ak sa suufu tànk yi, yaa ko téye ba mu dëgër nga jog ci.
Gis nga booy boobu ñuy wax Jaw Ketchup.
Waaw.
Booy boobu, il faut ma porte ko plainte.
Déet waay, ëpp naa def.
Booy boobu, il faut ma porte ko plainte.
Déet, bul topp sa xol.
Lu ji njaaga mooy njaag.
Dëgg la.
Man kilifa gu toll ni man.
Bu toll ni yow.
Nan laay demee ba arène fële, stade ba, immigration bi, ah ah.
Waaw, waxal.
Ah, di tuur ndox, dugg ci toile di tuur ndox, ñu génn naa man dama doon puub.
Loolu moom du yoon moom, loolu moom rafetul moom.
Pourquoi ñu may wax kilifa gu toll ni man?
Rafetul, rafetul ci kilifa gu toll ni yow.
Man kay kilifa, su may génn sama kër, bala maa génn sama kër laay defaru.
Dëgg la, xanaa kay dafa desoon rek.
Ah.
Ah, dara.
Waaye dem ba ca stade ba, ñu naan ma man dama doon puub, man maa immigré toilette yi.
Jekkul, jaaduwul de.
Loolu wax ju ñaaw jooju wax booy bi, il faut ma porte ko plainte.
Lirou, film bi nu mu demee?
Action bi nii la demee.
Eh, grand Wuli. Ça va bien.
Booy si loo ne booy ba sere yow booy, yow xam naa, xam nga yow da may wër, ma lay wër. Man non, du caaxaan. Dama lay wër, nga may wër. Waroo ma.
Waaw, man Yow lay wër.
ma lay laaj, waroo ma, waroo Waaw, man yow laay wër.
Man yow rek laay wër.
Man yow rek laay wër. Ndax man damay tudd ma wër ko ma wax.
Grand liiru, grand liiru. Foo jógee nii?
Moom mën naa génne ci toilette yi tuur ndox ba pare, génn ci toilette yi di takk sama tubay.
Mais da nga ko waroon takkee ci biir nag.
Moom it takk sama tubay boobu, kenn nekku foofu, ma takk sama tubay.
Dëgg la, waaye takkee ci biir moo gën a wóor takkee ci biti génn di wogosu.
Mu dajeeg man di ma filmé, naan ma grand di ju naan ma dama laa bëgg, ma ne ko loo ma bëggee benn, man bëgg naa lu ko raw.
Ndekete bëgg la.
Ndekete yoo bëgguma, daf ma doon soxlu at bëgg maa jaay adduna bi.
Non, Lirou dafa juum rek, xelu xale moo ko jàppoon.
Loolu nan la ko nit di defee?
Ñaaw na.
Mere naa ko trop.
Gis naa loolu.
Naa ko porte plainte nag.
Bàyyil mu sedd nag Lirou, sarak la, baal ko.
Sama booy la.
Voilà, bul topp sa xol.
Ah, mu taxaw ne ma dama laa bëgg, ma ne ko loo ma bëgg maa la gën a bëgg booy.
Musulaa bëgg.
Billahi wallahi wa taalaahi, barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Metti na la.
Trop.
Tuur ndox rek ñu merloo la ci nii.
Dafa aay.
Lan, tuur ndox?
Waaw.
Moo yow, bu dee lu raw tuur ndox sax garaawul, yi fi nit la rek.
Barki Serigne Saliou Mbacke, loolu dafa ma metti.
Non, liñ la wax moom dafa ñaaw.
Loolu dafa ñaaw.
Non mais dafa ruslu sax.
C'est hunta kay.
Mu ne?
C'est hunta.
Yow da ngaa dégg tubaab sax.
Ok, thank you.
Pardon?
Good.
Mbaa xol yaa ngi feex?
Waaw.
Mais xanaa di nga bàyyi léegi?
Billahi wallahi taalaahi, du ma ko bàyyi.
Bul topp sa xol waaye te moom nekkul ni moom moo wax ni nañ la ko tuddee.
Su ko waxul te moo ko filmé.
Mais d'accord.
Moo ko filmé.
Mais baal ko.
Moom moo ko filmé.
Mais du moom moo la ko tuddee?
Non, non, wóoruma.
Liiru.
Dara wóoruma ci.
Wuyu ma.
May wax ñu naan man maa immigré toilette yi.
Naan la yaa fa njëkk a jonkan.
Maa fa njëkk a jonkan.
Yaa fa njëkk a jur.
Ah.
Ah waaw.
Loolu dafa ñaaw waay, loolu war na ma ko wax.
Ci kilifa bu toll ni yow.
Kilifa gu toll ni man.
Te image bi nga am Géejawaay dafa jar a sàmm.
Voilà, loolu laay sàmm nag.
Non, doo ko ndaw biir Géejawaay.
Fu ma génn, fu may wax loolu la wax, monument Géejawaay, liiru géej, borom Géejawaay.
En tant que monument Géejawaay, ñu naan ko yaa njëkk a jur ci stade bi.
Ah.
Ma ni sa image sàmm ko de, monument du ay caaxaan.
Loolu laay sàmm.
Affaire yi jëlee na la kaw nag.
Cey booy bi.
Ah, yow yaa immigré stade bi kay, jarul coow li di bari.
Ah.
Ah.
Bàyyi sa affaire yi may def.
Ah, man lu ma def? Dama ne Jaw li mu def rafetul.
Kilifa gu toll ni man te man dama doon tuur ndox.
Non, du yoon moom.
Du dëgg, du yoon.
Non, calme-toi.
Booy bi jël téléphone bi naan ma nii: "Eh grand Lirou, ah dama laa bëgg." Commencé di wax, ma ne ko loo ma bëgg, man maa la raw rak, comprendre nga?
Non, bu baax.
Mu ma dama laa bëgg, ma ne ko maa la gën a bëgg mbaay booy koo bëgg bëgg na la.
Bëggu la.
Ndeke na yoo bëgg bi yëpp sama musiba lay doon. Dafa rafetul.
Liiru daal, Liiru, léegi boo dematee stade nga xam ni ngay def.
Su ma safee tuur ndox damay tuur ndox.
Ah, baax na.
Su ma bëggee tuur ndox damay tuur. Toilette lan ñu fa def pour lan la?
Pour sinap.
Man du ma sa morom, dégg nga la.
Baal ma.
Su ma bëggee tuur ndox dama wàcc dem ci toilette tuur ndox.
Ah, moo gën a tuuti ci li nga fa mën a def de.
Man daal li may ñaan Yàlla.
Ñu bañ di wax duusu Liiru Jaan.
Voilà.
Yow tur bi daal gondiwu la.
Bu ma kon tuddee ay jonkan. Waaye Yàlla na fi yem, Yàlla na fi yem, Yàlla na fi yem, Yàlla na fi yem.
Eh Liiru, désolé, mais c'est déjà rentré dans l'histoire de. Dugg na ci xelu nit ñi ba pare, tuddee nañ la ko de.
Waa toilette lu ma koy tuddee?
Wallaay am cofeel ci yow rek.
Tur bu boobu de bëgguma ko moom, tur bu bon boobu.
Loolu nga gis.
Bu ma ko kenn tuddee, bëgguma.
Pourtant nag Liiru, yaa compliqué rek, mais douche yi ñu la tuddee nii am dara la de.
Du tus, du dara.
Toilette Liiru Jaan, mais ça sonne bien de.
Bàyyi si affaire yi may def.
Non, damaa bëgg nga comprendre rek.
Xawma, bul ma waxaat loolu.
Liiru, premier stade moderne du Sénégal, ñu tuddee ko suñu maam Abdoulaye Wade, jël li nga xam ne moo ci ëpp sutura tuddee la ko, mais loolu ab sag la.
Waaye du tus.
Ah, kon baax na.
Man du ma sa morom, dégg nga la.
Oh, calme-toi.
Amul calme toi dara.
Ah.
Dimbali ma.
Non mais dalal.
Yéen ñëpp a yem, ay saytaane ngeen.
Ñun ñëpp ñan?
Yéen ñëpp a yem, ay saytaane ngeen, nafeq ngeen.
Waaw, man sama yoon nekku ci.
Yéen ñëpp tout.
Man ngay waxal de.
Dimbali ma.
Liiru, bul andil sa bopp problème.
Lan mooy bul ni sa bopp problème?
Xamoo ko.
Yow dimbali ma, nga bul ni sa bopp problème.
Waaye maa la gën a jeex jàmm de.
Yow dimbali ma waa yow.
Man du ma mbër yi ngay bëreel di ñibbisi waat ci jàmm de.
Yow dimbali ma, saytaane rek nga.
Oh, mat na.
Dimbali ma.
Xam nga koy nirool ins bi?
Xawma kan laay nural.
Barki Yàlla dafa am koy nirool.
Sama yoon nekku ci loolu.
Nee ma kan ngay nirool.
Kan laay nural?
Fadiga, Xalilu Fadiga.
Sa diggante ak Yàlla.
Déedéet, sama diggante ak yow.
Waaw, ndaanaan la. Borom bii bu rëy bi.
Yow lu tax xamoo ko lay jaay? Lay jaay graw, xam nga ni niroo woo leen.
Bàyyi si affaire yi may def.
Yenn affaire?
Man du ma sa morom, dégg nga la.
Ah, yaa ngi mer de. Lu ñu lay niroo leeg Fadiga ngay nangu.
Xawma, bul ma waxaat loolu.
D'accord, léegi jéggalal Jaw.
Jéggalu ma ko.
Ok.
Jéggalu ma ko.
Chet, yow léegi loo bëgg mu ñëw ba ci yow tuubal la?
Waaw.
Ok, buy ñëw man dinaa jënd guro jox ko mu ñëw tuubal la.
Non, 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 non.
Yow bëggoo guro?
Non, non, non.
Léegi loo bëgg?
5 millions.
Alors vidéo baa ngi noonu gars yi, bu fekkee neex na leen, like leen bu baax a baax a baax, dina ma neex trop. Et ba tey bu leen fàtte Rose Express, service de livraison bu bees tàq la au Sénégal, nekk fi pour yéen, rapidité, efficacité, ah professionnalisme, sécurité, si ñoom la fekk baax. Donc daw leen gaaw, yéen lañ fi nekkal, woote leen ñu doxal leen seen service. Numéro baa ngi noonu, respect.
Muuñ nag, dee leen muuñ, dee leen ree, ree dafa baax ci nit, bàyyi leen mer, ree leen. Waaw kay, mu ngoog, dee leen ree.